Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barkeb Alquranul Karim. Ñu dellusiwaat ci waxtaan yi nga xam ne doon nañ ko ànd. Tey nag muy dellu ci nit bu amee njuumte ci julli, naka la koy réparer, te loolu mu nekk lu am solo nga xam ne dinañ ko jéem a wolofal ba soo jàngee arab wala soo jàngul arab yépp, su sa julli amee erreur it di nga ko mën a xam, ndax comme chaque jour da ngay julli xëy na, waaye Yàlla mën na dogal bu amee njuumte doo xam noo koy réparer, parce que téere yi dañ ko def ci langue arab. Kon suñu ko wolofalee rek du wàññi dara. Source bi nag ci li ñuy wax mu ngi jóge ci li Sëriñ Tuubaa bind, téeram boobu mu tudde Al Jawharu Nafis, te nga xam ne daf ko wayaat, te Abdurrahman al Ahdari yi daal di ko bindoon. Moom daal ci lañ sukkandiku rek ngir wax la lii ñu lay wax. Mu mel ni deuxième saison bi, première vidéo biñ ci njëkkoon a def, ñu ngi taxaw woon ci nit ki bu fekkente ne dafa am njuumte ci farata, maanaam c'est-à-dire rukon wala sujjoot wala fatiha ba lépp luy farata ci julli gi daal, naka la ci taxawe. Tey nag kon dañu war a tàmbalee nit ki bu defee njuumte ci ngëneel, c'est-à-dire bu doon julli wàññi ngëneel, lan moo ci àtte ba. Donc loolu la ñuy tàmbalee wax tey, incha Allahu taala, ci vidéo bi. Donc loolu du tee it li ñu doon leeral ci wàllu tabia yi wala étoile yi, incha Allah dinañu ci ñëw. Kon dañuy def suñu waxtaanee ci lii heure bi, beneen heure bi ñu waxtaan ci lee. Donc kon suñu jugee ci affaire julli yi, dinañu ñëw ci tabia yi. Boo defee rek ñu massawu ñi nga xam ne xëy na dëkkandoo wala njaboot yi nga xam ne xëy na jafe-jafe boobu am ci hôpital bi ñuy wax ne moo nekk Tiwaawan. Yàlla dolli leen xolub muñ ci barke Alxuraanu Karim, te wuutalal leen njaboot googu leneen lu ëpp doole loolu. Waaye it may courage njiit yi, may leen yitte, gën a tàggataat seen xolit ba seen xol yi di dellu waxtu nekk ci jafe-jafe yi seen askan di dund, ngir ñu mën ko di réparer, taxaw bu baax a baax. Waaye kàttanal leen ñoom njiit yi, gën leen a bàyyiloo xel seen askan ba hôpital yëpp rek wala école yeeg ya ci aju yëpp, li ñuy soxla ñu di ko def ngir suñu dund gi mën a jaar yoon ñun ñëpp ci barke Alxuraanu Karim. Yal na leen Yàlla may loolu. Kon bu ko defee rek, kon dañuy njëkkee ci liñ ko waxee, nit ki bu fekkee dafa wàññi ngëneel ci julli gi, lan mooy àtte ba? Ndax dafa war a sujjóot wala warta sujjóot, wala ndax day yàq julli gi wala déet? Loolu kon moom li ngay wax mooy boo doon julli wàññi ngëneel, ni ki mel ni nga doon julli fàttee xunóot. Xunóot xëy na xam nga ko. Bu ñu jullee suba ba pare ñaar rakka, maanaam bu ñu jullee jullik suba ñaar rakka yo nga xam ne da nga koy jàng ci kaw faatiha ku saar, da ngay xool boo toppee ci imam bu jàngee faatiha ak saar, balaa rukkon day taxaw diir bu xaw a yàgg te du wax ci kaw. Loolu booba ma ngay jàng xunóot. Loola nag soo ko fàttee it dara waru la ca, maanaam doo ko sujjootal comme ku wàññi ni muy def loolu. Kon doo ko sujjootal. Kon loolu mooy àtte ba. Soo ko fàttee it, soo julee pare da ngay jóg dem rek. Ñu wax tamit ne ku wàññi benn sunna képp ci julli, benn sunna képp ku ko wàññi ci julli, doo ko sujjootal, lu dul, kon règlement bi am na exception, lu dul nga wàññi jàng ci kaw wala jàng ci suuf. Maanaam foo waroon a jàng ci kaw, boo fa jàngee ci suuf, kon wàññi nga. Fekk wàññi waxoon nañ la boo jullee ba desul dara lu dul sëlmal, da ngay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taawaat doo koy sëlmal. Léegi nag foo waroon a jàng ci suuf far nga jàng fa ci kaw, kon yokku nga. Kon boo jullee ba noppi ba sëlmal, balaa ngay ñaan da ngay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taawaat sëlmal. Kon loolu foofu noonu lay demee, nga xame ko noonu incha Allahu taala bu sobe Yàlla. Beneen bi ci topp mooy su fekkente ne da ngaa juum wax ci biir julli gi, su fekkee da ngaa juum laa wax, wax ci biir julli gi, ñu ne kon da ngay sujjoot Baada salaam, ndax da ngaa yokk ci julli gi lu ci bokkul. Fekk baada salaam nag mooy, wax nañ ko lu bari, boo jullee ba noppi ba taaye ba sëlmal, da ngay sujootaat yeneen ñaari sujoot, taayewaat, daal di sëlmalaat. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ca téere ba: wa in takallamta li shahwin fasjud ba'da salaami ka li zaydin qad bada. Bi ci topp mooy, kon boobu jàll na. Bi ci topp mooy su fekkente ne da ngay julli ñeenti rakka, maanaam julli ñeenti rakka, lu mel ni nga doon julli tisbaar, ñu ne la daal boo amee ñaari rakka da ngay toog taaya, après nga jugaat indiwaat yeneen ñaar rakka yi ci des, doo koy taayawaat sëlmal. Léegi nag Yàlla dogal yow nga juum, bi nga amee ñaari rakka daal di toog taaya, juum daal di sëlmal, daal di sëlmal. Kon bi nga sëlmalee rek sa xel dem ci ne ah, man de ndeke waruma woon a sëlmal. Kon ñu ne nag da ngay jug eggale ñaari rakka yi ci des, waaye nag soo paree nga sujjoot, sujjoot bi ñuy sujjoot ginnaaw julli ba noppi, moom la ñuy wax ba'da salaam. Mooy boo jullee ba noppi nga daal di sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taayawaat, sëlmal. Foofu mën nga poser question lan moo tax, parce que sëlmal bi nga sëlmal bi nga amee ñaar rakka te njuum te waral ko, loolu yokk la, bokkut ci julli gi. Nga xame ko noonu, incha allahu taala, bu soobee Yàlla. Léegi nag kii julli, maanaam dama doon julli jullik gee, mooy julli ñeenti rakka la, gee wala tàkkusaan, comme noonu nga ko xamee, wala daal ma doon julli rek, Yàlla dogal ñu ne ma yow daal ñeenti rakka nga war a julli, ma juum julli juróom benni rakka, wala ma juum julli juróomi rakka mooy jiitu, wala ma juum julli juróom benni rakka, wala ma juum julli juróom ñaari rakka. Fekk loolu njuumte la, donte loolu moom yombut, xëy na lislaam rek a motale. Kon bu boobaa dañ naan ma yokk googu nga yokk day bokkut ci julli gi. Ma ne waa naka laay def? Ñu ne ma kon daal boo jullee ba noppi ba taaya ba sëlmal, balaa ngay ñaan wala balaa ngay jug dem, da ngay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taayawaat, sëlmal. Ma ne lu tax? Ñu ne ma ah, ñett rakkaan yooyu nga ci yokkat ba mu doon juróom-ñaari rakkaan bokku ci. Après waa nga ne ma léegi man su fekkonte ne dama koo def juróom-ñetti rakkaan nag, ñu ne la ah, juróom-ñetti rakkaan kat su fekkee moom nga ko def moom julli ga yàqu na. Kon ñu ne julli googu daal boo julli, kon boo ci yokkoo lu toll ni maanaam julli ga comme ñeenti rakkaan, boo ci yokkee yeneen ñeent mu nekk juróom-ñett, kon ñu ne nag julli ga daal yàqu na. Waaye nag bu eggut foofa da ngay sujjóot comme ni ma ko waxee léegi, xëy na leer na ci yow incha allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Lu ci leerul rek du ñàkk boroom xam-xam yi dinañ ko gën a yaatal, waaye rafet naa njort ne leer na. Beneen bi ci topp mooy su fekkente ne da ngay sikki sàkk ci motuk julli wala déet, maanaam da ngay sikki sàkk ndax am nga ñeenti rakka wala ndax am nga ñetti rakka, maanaam da ngay sikki sàkk yow daal bi ngay julli tàkkusaan, sa xel moo ngi naan rakka bi est-ce que moo nekk ñett, bi naan la nono bii moo nekk ñeent, ngay sikki sàkk foofu. Kon da ngay jàpp ne ñett nga am. Xel mi naan la ñeent nga am, da nga naan ko ah déedéet, yow moom du ma la topp, xel mi naan ma ñett laa am laay topp. Léegi nag boo toppee xel mi naan la ñetti rakka nga am ba noppi, ba julli ba maanaam ba noppi nag, ah ñu ne la maanaam wala boog li tax ñu ne la toppal xel mi nga xam ne moom moo am, moom moo la digal ñetti rakka, parce que mën naa maanaam xel mi naan la jullil ñetti rakka, lan moo tax nga war koo topp? Mooy ñi am xam-xam dañoo wax ne maanaam sikki sàkka wàññi ci julli dafa mel ni dëgg la. Booy sikki sàkka ndax julli gi mën na wala motul, da ngay jàpp ne motut. Soo noppee nag nga sujjóot sujjóotu ba'da salaam, ndax mën naa am ba ngay sikki sàkka ndax julli gi mën na wala motut, Yàlla dogal na motoon na. Kon loolu lu mot a xam la. Beneen bi ci topp it mooy boo jullee ba noppi, julli gum mën a doon, timis, gee, tisbaar, tàkkusaan, jullik fajar, nga toog fi nga toog di ñaan, sa xel di sikki sàkk ndax waa man est-ce que wax naa asalaamaaleykum wala déet. Xam nga asalaamaaleykum am na ci loo xam ne farata la, min hamsati al ba ca miimu kum ga, loolu lañ jàngoon ci téere Sëriñ Tuubaa yi. Léegi booy sikki sàkk ndax wax naa asalaamaaleykum wala waxuma ko, te fekk ah jamono ji yàggagut te génn goo Jàkka ja wala génn goo jumaa ja wala jugee goo fa nga doon jullee, kon ñu ne la daal waxal assalaamu aleykum rek te doo fa sujjóot, doo def dara. Loolu lu mot xam la. Su fekkente ne yàgg na lool nag wala nga génn foofa, am ñu ne kon julli ga daal yàqu na. Beneen bi ci topp te xëy na wala boog ñu yem fii, beneen yoon ñu ñëw tàmbalee foofu, mooy fi ñu war a tàmbalee kon bii di ñëw, mooy nit ki nga xam ne lu mu def ci julli rek dafay sikk sàkk, dafay suy julli day sikk sàkk ndax est-ce que man jàng naa faatiha, wala muy sikk sàkk est-ce que man sujjóot bee sujjóot naa ko, waaye maanaam daal lu mu def ci julli rek daf ci am ay dut. Kon beneen yoon bi ñuy ñëw ci loolu la ñuy tàmbalee incha allah, ki nga xam ne lu mu def ci.